Alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla si laaj boobu nga laaj ma jëmee si sëriñ bu baax boobu di suñ sëriñ Mawlaaya Mouhamad Cheikh Tidiane Ibnu Alaaji Abdullahi Al Kabir, ñu gën koo xam si Baye Modou Niass. Waaw, sëriñ la boo xam ne mun nañu wax ne lépp lu mu am rek yitteem moo ko may, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax si xadis mi ne lépp lu la sa yitte mayoon rek, sa askan du la ko may. Te arab sax dafay wax ne bu demee si muxtaarul adab, dafa wax ne aljaddu bil jiddi wal xirmaani bi kasal. Cër ñoo ngi koy amee si farlu, ñàkk cër ñoo ngi koy amee si teyal. Sëriñ la woon boo xam ne bu dëddu àdduna, waaye nag bu ñemee jaamu Yàlla, ndax nettali na ma si làmmiñam ne ma jamono ju waajuram bu góor génnee àddina, bàyyi ko ak njaboot goo xam ne boobu ñu si bari ay xale lañ si at, te ñoom ñëpp seen dund ak seen koddaay ak lépp moom la war. Wax na ne daan na toog bis, daan na chaque jour daan na jàng saftaweex si Latif ngir mun a dundal njaboot googee nga xam ne moom la fi bàyyam bàyyi. Te loolu kóllëre gu am doole la, te ak mbaax rek mooy waral nit ki am gis-gis bu kawe boobu. Nettaliwaat na ma tamit ne jamono ju mu nekkee Kër Baakar di jàngale ci anglais bi, dafa am benn néeg boo xam dañ ko fa aaloon. Néeg bi néegi ngooñ la. Bu jàngale waan ba àllarba, samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba ci ngoon dafay tëju xalwa ba àjjuma ci ngoon. Te loolu yëpp li muy tegtale tamit mooy dëddu àdduna bi mu defoon, ndax néeg bu amoon ngooñ ba ngooñ mi jógee fa, yaakaar naa bëriwuñ kuñ koy jox nga duggee fa xalwa. Ndekete moom si jaaraam bi fi mu ko laloon dafa am benn jaani ñàngoor bu nenoon foofu, waaye nee na tàngoor yu lim doon liggéey dafa dem ba mu laalee si jaara dafa mel ni jaan ji dañ ko dagg ay morso morso. Kon kooku muy suñu sëriñ Baye Modou Niass. Ñoo ñaan Yàlla képp koo xam ne aju na si moom, jikkoom yu kawe yooyu ak nangoo gi nangoon jaamu Yàlla ak maandu gi maandu woon si mbindeefee, Yàlla doon loo ñu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.